Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ayyuhal mustami'uuna alkiram, nu'ayyikum tahiyatan tayyiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi nga xam ni ñoo ñuy déglu, ñu leen di nuyu nuyoob diine, nuyoob lislaam, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu musal ñu ci woru ak wore. Mu mel ni seen laaj yi ngeen laaj jëme ci ñun ci lu aju ci mbirum tarixa ak lu aju ci mbirum li ñuy tuddee xalifa, ndax sax na ci Alquran wala ndax sax na ci sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna xulafa aw rasidiin. Muy laaj yu am solo yoo xam ni jamono bii ñu toll, xam ngeen wàllu média ak li ci aju, doomu aadama yi ak xalaat yi ñu am yu fasantikoo, yoo xam ni jamono bu naqaree waxe la. Te it xam ngeen technologie ni ci xew, kum neex rek def say commentaire, wax loo bëgg a wax. Ala kulli xaal, ñu ngi leen di ndokkeel ci laaj yi. Dëgg la sax, xam naa waxtu wi du nu may nu indi li ci xaj lépp, waaye kon rek ñu wax ci suñu kemtu laayu kàttan, waaye nag bi baabi nasiha, buntub laa biirante, tontonte wuñu, wérante wuñu, dañuy laa biirante rek te tënk ko ci Alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alquran saxal na tarixa, ndax tarixa du lenn lu dul aw yoon wu nit jaar ngir bëgg a yegg fa mu jëm. Loola moo di tarixa. Alquran saxal na sëriñ, Alquran saxal na xalifa, sunna saxal ko. Suñ Borom tabaraka wa taala daa wax ci téereem bu tedd bu mag bi ni: wa tabia sabila man anaaba illaya summa illaya marjiukum fa unabbiukum bima kuntum taxmaluuna. Alquran la te suratu Luqmaan. Suñ Borom tabaraka wa taala daf ni: yow cam si, toppal ki nga xam ne moo jaar ci yoon wi jëm si ci man, toppal ki jëm si ci man, toppal ki jaar ci yoon wi jëm si ci man. Kon kay loolu lu leer la. Sabil mooy lan? Mooy tarixa. Sabil moo di yoon. Yoon mooy lan? Mooy tarixa. Aturux mooy ay yoon, wala nga ne aw yoon. Suñ Borom bu ne wa tabbi sabila man anaaba ilayya, toppal ki jaar ci yoon wi jëm si ci man. Kon li muy tegtale mooy yoon am na. Tarixa foofu la sosoo, mooy aw yoon rek. Tarixa mooy yoon wu jógee fi barab jëm fi barab. Suñ Borom ni képp kenn ci yéen da ngeen dellusiwaat fii fi man Yàlla, ma laaj leen waaw, ndax la ma leen santoon def ngeen ko? Su ko defee bu saw lay jubee baax na, nga bokk ca way texe ña, bu saw lay jubut laa xadar la wala saman. Waaye suñu Borom nee na fa unabbiukum bimaa kuntum ta'maloon, kenn ci yéen li ngeen di def dara ump ma ci, bu keroogee danaa leen ko leeral ngeen kenn ku ne man la yaa defoon nangam, yaa waxoon nangam. Kon tariixa mooy li ñuy tuddee sabil, moo di yoon. Yonent yëpp alayhimu salaam dañoo xotti woon aw yoon jaar ca, jaarale ñi nga xam ne nii ñoo leen toppoon. Kon tariixa moo di yoon. Sëriñ mosu fee jóg. Keroog ba diine juddoo la ak cëriñ judd. Li ñu war a seetee kay mooy xanaa sëriñ bu mat sëriñ ak sëriñ bu matu sëriñ, waaye keroog ba diine juddoo rek la sëriñ judd. Ndax suñu Borom tabaraka wa taala dafa ci Alquran ni inna la astafa aadama wa nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamina suriyata ba'duha min ba'din wallahu samiun alim, ba tey ca suuratu Ali Imran. Suñu Borom nee na man Yàlla maa jëkk a tànn yonant bu ñuy wax wala sëriñ bu ñuy wax Aadama alayhi salaam. Man Yàlla maa jëkk a tànn Aadama alayhi salaam, def ko mu dib sëriñ, jiite di digle ñuy def, muy tere ñuy ba. Malaaka yi, Aadama alayhi salaam moo doonoon seen sëriñ, di leen jàngal ci lañ xamut, Te Yàlla xamal ko ko tabaaraka wa taala. Léegi nag jébbal sa bopp sëriñ bu mat sëriñ, lu ci Alquran wax? Suñu Borom tabaaraka wa taala daa wax ci Alquran ni: wa man axsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wa tabia millata Ibrahima anifan wa taxasa allahu Ibrahima xalila. Suratu Nisaa yi, suñu Borom tabaaraka wa taala daf ni: ana kan moo gën a sell diine, kan moo gën a rafet diine waa ji nga xam ni jël na jëmmam jébbal ko sëriñ bu mat sëriñ ngir jëmmi Yàlla? Ni man aslama wajhuhu lillahi la wax de, jël na jëmmam jébbal ko sëriñ bu mat sëriñ, waaye lillaahi, lillaahi. Ndax boo nee jébbal sa bopp Yàlla, Yàlla gisoo ko ba di ko jébbal sa bopp. Boo gisee Alquran ni inna lisina yu bàyyi'uunaka ca yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, inna lisina yu bàyyi'uunaka innamaa yubàyyi'uuna Allaha yadullaahi fawqa aydihim. Ndax ñoom gisuñu Yàlla, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gis. Suñ Borom ni ko ñi ñëw di jaayanteeg yow lillaahi, na la wóor ni ñooñe Yàlla la ñuy jaayanteel subhanahu wa taala. Yàlla lañ jaayanteel, waaye jaayanti wuñu ak yow, yow waasita rek nga ci. Moo tax suñu Borom nag ne kan moo gën a rafet diine ki nga xam ni seet na waa joo xam ne nii am na ndigalal Yàlla ci ñu topp ko, ndax sarti ñu topp ko yépp daje na ci moom, suróot yépp daje na. Suñu Borom ne kan moo gën a rafet jëmm jooju diine, moom mi nga xam ne dafa jël boppam jébbal kooka, waaye ba mu koy jébbal boppam lillaahi moo taxoon. Wa huwa muhsinun, muy rafetal nag boole ca. Bi mu waxee li yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, lu mu ko ci tegal? Wa tabbi millata Ibrahima anifa, toppal sa yoonu maam Ibrahima. Te yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayru xalqillaahi, moo gën Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, waaye teewul suñu Borom ni ko Ibrahima référence la, topp ko. Ibrahima référence la, topp ko. Kon toppe musu fi jóg. Ndéem sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wutal di ko joxoñ ku mu war a topp, waxumaa keneen ku Yàlla bind. Kon toppe musu fee jóg, toppe musu fee jóg. Suñu Borom ni ko toppal sa yoonu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, wa tabbi millata Ibrahima anifa wa ma kaana minal musrikin wa taxasallahu Ibrahima xalilan aw kama xaala tabaraka wa taala fi surati Nisaa. Ñun Yàlla noo la digal nga topp sa maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ndax Ibrahima kat ñun Yàlla jàppe nañ ko xarit de, suñu soppe la de, suñu soppe la de. Kon ba tey toppe musu fee jóg. Bu ñu demee nag ba bëgg fee jëlee toppe, waliyaasu billahi, léegi bu boobaa fawda mooy am. Lislaam dafa bëgg nisaam. Daañu ko wax ci buñ agsee ci di leeral lan mooy xalifa. Suñ Borom tabaaraka wa taala daa wax ci Alquran ni man yahdi Allahu fa huwa muhtadi, man yahdi Allahu fa huwa muhtadi, képp ku Yàlla gindi da nga gindeeku. Waaye wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida. Alquran la, suñ Borom nee na tabaraka wa taala ca suratul Kahfi, ñun Yàlla ku nu gindi nga gindeeku, waaye képp koo xam ne ñun Yàlla réeral nañ ko wala namm nañ ci moom mu réer, kooka duñ ko wërsëgal mu am kilifa gu mat kilifa. Falan tajida lahu waliyan mursida la wax de. Koo xam ne Yàlla narut ci moom gindiku, ñun Yàlla kilifa gañ koy booleel du mat kilifa, du am kilifa gu mat kilifa. Ndax waliyul mursid mooy kan? Mooy sëriñ bu mat sëriñ. Ab sëriñ day nekk mursid. Waliyul mursid mooy sëriñ bu mat sëriñ. Yàlla ne ku ma namm ci moom mu réer, ku ma namm ci moom mu sànku, man Yàlla duma ko wutal sëriñ bu mat sëriñ, du ko am. Kon li muy tekki mooy ndekete sëriñ bu mat sëriñ am na. Ginnaaw sëriñ bu matu sëriñ am na rek, kon sëriñ bu mat sëriñ am na. Suñ Borom ne nag bu ma la naree gindi, man yahdillahu fa huwa al muqtadi, képp koo xam ne man Yàlla nar naa koo gindi dana gindeeku. Ku Yàlla nar a gindi mooy kan? Mooy ki fekk sëriñ bu mat sëriñ mu jox ko boppam, ne ko aslamtu nafsi ilayk, ànd na ma ak yow lillaahi. Mu delluwaat ca ba Alquran di wax naan ana kan moo gën a rafet diine ki nga xam ne jébbal na boppam sëriñ bu mat sëriñ, waaye lillaahi, ndax Yàlla gisee su ko ba di ko jébbal sa bopp.
Yàlla dafa wut ay waasita wàcc leen ci kaw suuf si. Moo tax mu yónni ay yonant ci ñun alayhim wasalaam. Yonant yooyu di ñu xamal fi ñu war a teg suñu tànk ba yegg ci suñu borom tabaaraka wa taala. Yonant yooyu biñ fi jógee, nit ñi nga xam ne ñoo leen wuutu muy waliyul mursid ñoo wuutu yonant yi alayhim wasalaam. Te hadis ba saxal na ko, al ulamaahu warasatul anbiya. Buñ demee ba nisaam amatut nag, mooy kenn toppeetul kenn. Te sallallahu alayhi wa sallam ni ñetti nit dong bu ñu àndee ci tukki, waxut sax de ñoo xam ne dañoo bokk société bu ñuy dund, waxut ñoo xam ne ñoo bokk famille, waxut, waaye dañuy sax ñetti nit ñu ànd ci tukki rek, ñetti nit ñu ànd ci tukki. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ jël kenn jiital ko, muy wax ci seen tur, di def ci seen tur, di dindi ci seenu tur. Ñetti nit ñu ànd rek di tukki, nañ jiital kenn. Lu ko waral mooy waxtu woo xamante ni mbooloo daje ne te amul ku jiite, ñuy déglu kàddoom, nga xam ne bu nee def leen ñu def, bu nee baleen ñu ba rek, su boobaa fawda am na. Te fawda bu amee fu muy mujj rayante. Te Yàlla indiwu fi ngir indiwuñ fi ngir ñu rayante, waaye daf ñu fee indi ngir ñu jaamu ko jaamu gu sell, topp ay ndigalam, buñ dee dem àjjana. Kon ak sëriñ mosu fee jóg, toppe mosu fee jóg, alquran saxal na ko, tariixa it mosu fee jóg. Yonent yi alayhimu salaam liñ indi woon mooy yoon wu jëm ci Yàlla, sabilu ilallahi tabaraka wa taala. Suñ borom ni wattabi sabila man anaaba ilaya, man anaaba ilaya, yoon wi jëm si ci man, mu yoonu Tiijaan, muy tarixatu tijaaniya, tarixatul muridiya, tarixatu xaadiriya. Tarixa yooyu ñi ko sos ñëpp ay sëti yonant bi lañ alayhi salaatu wasalaam, ci ndigalal yonant bi lañ ko sose, daañu ko wax ci kanam. Bu ñëwee nag ci wàllu li nga wax léegi muy alxalifa, xalifa ba tey alquran saxal na ko, sunna saxal ko. Suñ borom tabaraka wa taala daf ni yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naas bil xaq. Yow Daawuda alayhi salaatu wasalaam, man Yàlla maa la def nga nekk sama wuutaakoon ci kaw suuf. Léegi lu tax Yàlla di yebal Daawuda alayhi salaam mu di ko wuutu ci kaw suuf, te Yàlla umpalewul dara, wuutewul dara, fekk ne lépp ba noppi di wut ku ko représenté ci kaw suuf? Alxalifa mooy ki la représenté fi nga xam ne nii yaa fi war na nekk, mu nekkal la fi. Kooku mooy alxalifa, mooy ki la wuutu. Bu nu xoolee ñu bari li leen di juumloo mooy lu mel ni li Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni Sëñ Tuubaa sosul ab tariqa, sosul ab tariqa. Ñu bari dañ koo déggee defee ni Sëñ Tuubaa daa mel ni ku xottiwul aw yoon wu jëm ci Yàlla. Aha kay, alquran daf ni minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axir. Murit bi jóg ngir àddina ak murit bi jóg ngir Yàlla. Murit boobu jóg nag ak fu mën a jaar, la ko tax a jóg jëm ci fa muy jaar ba yegg ca loola, loola moo di yoon, mooy tarixa. Murit bi jóg ngir di sàkku àddina, méthode bi muy jaar ba am àddina, loola mooy tarixa. Murit bi jóg di sàkku Yàlla ngir bis pénc ba ëllëg yow man xam mu bokk ci borom daraja yi ak borom maqaama yi ak way texe ñi, yoon wam jaar, loola mooy tarixa. Kon tarixa naka jëkk fe boo gisee nag Cheikh Abdoul Ahad ni Sëñ Tuubaa xottiwul tarixa, maanaam daa bëgg wax ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dafay def continuité, mooy bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee lim indi woon loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Sëñ Tuubaa ñëw di ko yeesal. Maanaam daa bëgg wax ni Sëñ Tuubaa sosut lu bees, dafa sof, maanaam sosut loo xam ne nekku fi woon, waaye lim feeñal mi ngi fi woon. Boo gisee mu ni te ziluma sabata lil mustafa yi, damaa ñëw ngir mbiccal, ngir yeesal, ngir leeral li nëbbu woon te bokkoon ci diine te doomu aadama yi xamuñu ko woon, man Yàlla xamal ma ko ci ndigalu yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu laa ñëw ngir sulli ko, ngir yeesal ko. Loolu mooy te ziluma sabata lil mustafa yi. Kon Sëñ Tuubaa yoon wi mu jaar tariqa la. Ban tariqa? Mooy al muridu ilallaahi. Murid bi nag fi muy jaar ba jëm ca Yàlla wala mu yegg ca Yàlla, loolu lañ tuddee tariqa, moo di yoon. Suñ borom ni man Yàlla maa def Seydina Ibrahima alayhi salaam wutal ko aw yoon wu mu jaar jaar la ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sabilu ilallaahi. Kasaalika it Sëñ Tuubaa. Léegi nag xalifa googu ma doon wax léegi, suñ borom ni maa def Daawuda alayhi salaam mu nekk sama xalifa. Alxalifa, alquran daf koo leeral. Xalifa mooy ki wuutu nit, toog fa mu toogoon di def lam daan def, di wax lam daan wax. Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ni man de bu ma sañoon dee su ma wooyee xalifa, Buñ ma mënta ñàkk bañ a jox benn définition, nañ ma jox définition naayib. Lu mu ci jublu mooy xalifa. Changement mën na cee am, mooy xalifa mën naa wuutu ki mu wuutu ba noppi nag du wax la kooka daan wax, du def la kooka daan def, bokkunu fu ñu jëm, bokkunu nu ñuy doxale, waaye teewut xalifa la de, ndax moo ko fa wuutu, moo ko fa wuutu. Naayib nag mooy kan? Ba tax Cheikh Abdoulaye ni bu ñu ma dee jox définition, nañ ma jox définition wu naayib. Naayib mooy koo xam ne bi ilimaan nee diis, fam taxawoon nga taxaw fa, même bu kenn déggul li ngay wax, xam nañ ni la ilimaan daan wax dong ngay wax, muy alquran, fatiha ku saar ak rukkoo ak sàbba, ñëpp dañ xam ne loola ngay wax, donte sax dégguñu li ngay wax, dañ xam ne la ilimaan doon wax dong ngay wax. Kooku mooy naayib. Waaye teewul alquran daa leeral sax xalifa ak xalfun. Fa xalafa min baadihim xalfun la wax, fa xalafa min baadihim xalfun. Gis nga kon alxalifa ak xalfu duñu benn. Alxalifa mooy ki toog fi nga xam ni ki fi nekkoon bi mu fi toogee lam daan def, bi nga dikkee loola ngay def. Mooy lan? Orienté nit ñi ci Yàlla, di leen waar, di leen xub, di leen yee, boole basir ak nasir. Kooku mooy xalifa. Xalfu nag mooy ki nga xam ni moom toog na fi nga toogoon, waaye la nga bëggoon bëggu ca dara, la nga doon def defu ca dara. Moom mu xalit rek la. Mu xalit mooy kan? Mooy ki xam ne dafa ñëw di la jéem a roy rek ci li nga nekk, waaye doxalewul ni nga doxale woon. Waxtu wi nga daan génn bu jotee mu génn yoor yoor toog ci fauteuil bi rek, nit ñi di nuyoo ko siyaar, bu fatu jotee mu fatu. Loola mu photocopie woon ci yow, yooyu rek xëy na lay def, waaye tegu ko ci ak xam, mi ngi ko teg rek ci mu xalit. Kooku nag moo jara moytu, loolu moom baaxul. Waaye xalifa moom lu am la. Xalifa mooy ki wuutu ki fi nekkoon di def lam daan def, di wax lam daan wax. Moo tax suñ borom ni: yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil xaq. Gis nga, bil xaq, dëgg rek. Xalifa toujours li muy def lu nekk dëgg la koy teg, ndax jàng na ko ba xam ko na ko kim fi wuutu xame woon. Waaye mu toftal ko ci ni ko: wala tattabi'al hawa fa yudilluka an sabilillahi. Ba tey tarixa dellu siwaat, mu ni ko bul topp ñi nga xam ne nag seen bànneex rek lañ bëgg, lu leen satisfaire rek, nu ñuy def ba seen àddina réussir rek. Ñooñu bu leen topp mukk de. Boo leen toppee daañu la sànq ba doo jaar ci yoonu Yàlla wi. Gis nga, sabilillahi dellu siwaat, sabilillahi dellu siwaat, muy tarixa ba léegi. Kon daañu gis ni ñëpp mbooloo mu nit sos mu ne dana am ñu sa tàbbi ñoo xam ni seen bànneex la ñuy topp. Ñooñu képp kuñ mën a féréwli daañu la féréwli, képp kuñ mën a détourné daañu la détourné. Léegi nag boo leen toppee ñu détourné la, yóbbu la, ànd ak ñoom ca la nga nekk, ca lañ ne, te fekk loola dara Yàlla nekku ca. Su boobaa nag Alxuraan nee na gaa ñi nga xam ni ñooy fekk nit Yàlla yi sos seeni yoon di jaarale nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim ngir ëllëg ñu texe, nga jóge fee ñëw di leen détourné, ëllëg yow ma xiyam dinaa leen mbugal, mbugal mu metti tatar, te mooy bisub isaab ba. Inna allazina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun sadidun bima nasoo yowma alxisaab. Loolu ba tey suñu borom ma ngi ko wax ci suuratu Daawud alayhi salaatu wasalaam. Kon daañu gis ni dëgg-dëgg alxalifa lu am la, Alquran saxal na ko. Buñ demee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mu waxoon? Aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaul mahdiyiina raasidiina tamasuku biha wa addu alayha bi nawaajis. Sallallahu alayhi wa sallam daf ni: aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaul mahdiyiina, maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna sama saxaaba yi nga xam ne ñi ngi bokk ci almahdiyiina arrasidiin. Nga xam ne gis nga dañu nekk al mahdiyu ba noppi nekk mursid, mooy dañoo jub ba noppi di jubalaate, dañoo tege ci yoon ba noppi di ca tege. Sallallahu alayhi wa sallam ni maa ngi leen di dénk ngeen topp ma te topp ñooñu, na ngeen ma topp te topp ñooñu, ndax ñooñu yoon wi ma jaaroon fa la ñu jaar. Kon daañu gis ni dëgg-dëgg ba tey baatu xalifa yonent bi saxal na ko ci sunna soosu, ndax bi mu ne wa sunnatul xulafa, al xulafa ay bi maanaa al xalifa, mooy te ñi ko fi wuutu. Ñooñu ko ci jëkk mooy kan? Abu Bakar. Li ñu wax ni sëñ Touba, muy li ngeen wax ni dañ ni sëñ Touba bàyyiwu fi ak xilaafa. Sëñ Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee waxut ni na ma kenn wuutu, waaye def na ay xisaara, ay junj yu wane ne bu fi jógee Abu Bakar moo ko war a wuutu. Waxtu julli jot na, Mënta julli ji, mu joxe ndigal na Aboubacar jiite. Kooku benn la ci isaara yi wane ni Aboubacar dana wutu yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu fi jógee, saxaaba yi ñoo def tasawur, musaawara bi nga xam ne alquran moo ko digle. Ñu waxtaan ba déggoo ci ni Aboubacar mii mën na nekk xalifa, mën na wutu yonant bi sallallahu alayhi wasallam, toog fi yonant bi alayhi salatu wasalaam toogoon. Ñu d'accord ci loolu. Naka noonu tamit ak tarixatul muridiya, sëñ Tuubaa bi mu fiy jógee waxul ni dama diw sàngam wuutu, waaye kooku amul benn important pour mu di ko wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko woon te moom lay roy. Waaye gis na ni moom sëñ Tuubaa xam na ni jàngal na njabootam gi, yar leen ñu xam lislaam xamin woo xam ni buñ fi jógee fa saxaaba ya jaaroon ba continuité islam bi am ba agsi ci ñun, waa kër sëñ Tuubaa ñi danañ fa jaar. Loolu sëñ Tuubaa la ko gën a xam. Kon du wax kenn naan ko bu ma fi jógee yaay doon sama xalifa. Bi mu fi jógee, sëñ Muudu Mustafaa Mbàkke wuutu ko. Sëñ Muudu Mustafaa Mbàkke xam ni lislaam dafa bëgg nizaam, mooy organisation, ndax yonent bi nee na ñett sax bu ñu àndee nañ jiital kenn. Mu xam ni loolu kon lu mat a, ndax nit ku ne boo wuutoo ka nga wuutu, jamono dana indi ay méthodes yoo xam ni indi lu ko woon ka la fi jiitu woon. Bu ko defee yow da nga mën a jëfandikoo méthode yooya ba continuité bi nga xam ni moom nga donn nga saxal ko, liggéey ci liggéey boo xam ne nii ni suñ borom waxe ni maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha. Man Yàlla fu ma sempe ab xeer danaa fa sampe xeer bu ko bu ni mel mbaa bu ko gën. Moo di boo gisee bu ne bu ni mel mbaa bu ko gën, moo di ni jamono ki nga fi wuutu jamonoom amoon na ay maanaam méthode yi nga xam ni daje woon na ci jamonoom. Yow bi nga dikkee am na yeneen i méthode yoo xam ne ñooy gën a xereñ xëy na méthode yooyu nga mën caa sukkandiku ba liggéey loo xam ne nii lu ko war a liggéey ci 50 at, yow nga liggéey ko ci 4 at. Lu tax? Ndax jamono moo la indil méthode boo xam ne nii rapidité la pour nga mën a liggéey lu mel noonu. Léegi nag sëñ Modou Moustapha Mbacké bi nga xam ne wóotu na sëñ Touba, mu xam ne l'islam dafa bëgg nisaam, nu mu def mooy mboolem seexi sëñ Touba yi, seex bu ci nekk ka nga xam ne nii ba fa seex ba jógee, ka nga xam ni moo mag ca njaboot ga, mu yebal ay ndaw, délégation bu dem ni sëñ Modou Moustapha Mbacké nee na yéen njabootu sëñ diw ngeen topp ci ginnaaw diw. Loolu moo tax mag jiite sax ci yoonu murit. Loolu moo tax mag jiite sax ci yoonu murit. Dañ koy wax sax mag moom wala fa ko yàq rek ne mag moom, waaye moom moomu ko, da koo jiite rek. Moo tax ñu ne mag jiite, ku mag rek yow yaa war a jiitu. Sëñ Modou Moustapha Mbacké moo def nisaam boobu, te nisaam boobu di nisaam bu lislaam saxal ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam. Bu ngeen dee ñett sax na ngeen jiital kenn. Loolu ba tey kenn mënu koo contesté, kenn mënu koo contesté, ndax lu lislaam d'accord la, lu lislaam d'accord la. Ba tey bu ñu delloo ci xalifa, suñ borom bi muy bind Ibrahim, bi muy bind sunu maam Adama alayhi salaam te bëgg koo saxal ci kaw suuf, ba muy def ak malaaka yi, bu fekkoon ne mën nañ ko tuddee tasaawur, muy bu muy diisoog malaaka yi, lu mu wax: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaayilun fil ardi xalifa. Yéen sama malaaka yi, man Yàlla damaa bëgg a wut xalifa ci kaw suuf. Ba tey baatu xalifa dellu si waat ci alquran. Léegi ñoom ñu jàng alquran, jàng sunna, xam ni xalifa mënta ñàkk, te mooy koo xam ne mooy wuutu ki fi nekkoon, ñëpp tënku ci moom, mu di leen digal ñuy def, mu di leen tere ñuy bàyyi. Kon ku ni xalifa amul, li nga wax tegoo ko ci xam-xam. Xalifa lu am la, alquran ko saxal, sunna saxal ko. Léegi nag xalifa ak xalfun lañ war a séparer, yooyu moom du benn. Mooy wuutu ki nga wuutu ba noppi nag doonoo ko, doonoo ko. Bu fekkente ni li ngeen ma wax léegi ci njabootuk sëñ Tuubaa gi la, njabootuk sëñ Tuubaa gi, kan moo mën a wax ni njabootuk sëñ Tuubaa gi radiyallahu taala anhu amuñu al isnu? Ndax ni nga waxe sànq ni dañu ni nee na alxuraan dañu wa daayan bi isnillahi wa daayan ilallaahi bi isnihi wa siraajin munir. Waaw, alxuraan a ko wax, wa daayan ilallaahi bi isnihi wa siraajin munir, alxuraan la. Sëñ Tuubaa al isnoom fu mu ko jëlee woon? Ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonant bi fan la jëlee isnu? Ci suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa wuutu ko, moom it jëlee isnu bi ci su yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ma ne sëñ Tuubaa moomu bi mu fiy jógee, isnu boobu defu ko ci njabootam wala bàyyiwu ko fi. Sëñ Tuubaa liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu ba gërëm ko, liggéeyloo Cheikh Issa Dieng ba gërëm ko, liggéeyloo Cheikh Daaru Asan Njaay ba gërëm leen ñoom ñëpp, ila axiri ila axiri yi.
Noonu mu leen liggéeyloo bañ am ngërëmal Yàlla, mu def ci ñoom al isnu. Nga yaakaar ni Sëñ Tuubaa defu ko ci njabootam gi? Loolu ku ko wax njuumte la. Lu taxoon Sëñ Tuubaa bu masaana toog ba yàgg mu seet seet yónnee woolu kenn ci njaboot gi, ndax da ngeen a yaakaar ne daf leen a woo pour namm leen rek? Déedéet, Sëñ Tuubaa xolam lu dul Yàlla nekku ci, du namm ku dul Yàlla, bëggul ku dul Yàlla. Moo tax mu ni bi mu fii daataan jóge, mu woo njaboot gi ñu daje, mu ni leen li fi man Yàllaa ko moom, doon doom taxu cee am, doon rakk taxu cee am, doon jarbaat taxu cee am. Ñu ni kon lu ciy tax a am? Mu ne almubaaya a. Njabootam gi daal def almubaaya a fa saasa. Léegoo léeg mu woo leen ñu ñëw wuyu si ko, mu sotti ko ci seen kaw. Ndax Sëñ Tuubaa du caaginu nii goral koy tool rek mooy tax nga làq ngërëmam. Sëñ Tuubaa bu la ni woon jox ma téere bi rek, nga jox ko téere bi tem roof ca ngërëmal Yàlla, soo ko nee jabb téere bi rek am ngërëmal Yàlla. Loolu taxoon mu daan woo njabootu boppam gi. Léeg-léeg nga gis ku ñëw mu ne ko jëlal daaji, kooku jël daaji topp ci moom, ñu waaxu bu dugg ci benn néeg, mu ne ko tegal ci suuf, mu teg ci suuf, wala jox ma xalima gee. Lu mu ci jublu woon di leen wooloo, woo leen ñu ñëw fekk si ko njaareem, mu di leen defloo jëf jooju le, mooy daa bëgg nu am ngërëmam, ndax am ngërëmam mooy am ngërëmal Yàlla. Te ci jëf jooju rek, liggéeyal ko rek nga mën a amee ngërëmam. Donte da nga koo toxalal benn bant rek, bu ca roofee ngërëmam rek nga am ngërëmam. Kon njabootam gi boo gisee mu leen daan woo njaareem, daf daan sotti ku ci seen kaw, na nga xamee noonu la sotti ko ca kaw seex sa ba defal leen ak ceex, defal leen ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala, noonu la ko defee ci njabootu boppam gi. Moo tax na seex sa daan cuube taaliba yi leen topp bañ saf Yàlla, taq Yàlla, xeeñ Yàlla, doomi Sëñ Tuubaa yi ñi leen topp ñëpp dañ leen a cuub. Xanaa doy na rek kay dëgg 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 dalil ci ni buñ la nee Sëriñ Saalix Touré bu Cees, Cheikh Saalix Mbàkke moo ko cuub. Kooku boo ko gisee lan la ko mag ña toppoon Sëñ Tuubaa yóbbul, moom Sëriñ Saalix Touré bu Cees. Jeex tàkk ci Sëñ Tuubaa, jeex tàkk ci Yàlla, jeex tàkk ci dëgg ak dëggal. Ñu ni la Sëriñ Saalix moo ko cuub. Boo xoolee ñu toppoon Cheikh Abdoul Ahad, noonu la ñu mel. Cheikh Abdoul Ahad man sama waajur fréquenté na ko ba tàyyi, xam naa ko it. Moom Cheikh Abdoul Ahad man fréquenté naa ko ba tàyyi, gis naa ñi mu yar. Kon nag boo nee njabootu Sëñ Tuubaa gi, ci li ngeen wax yéen ni njabootu Sëñ Tuubaa gi amuñu ndigal, loolu njuumte la. Isnu bi mi ngi jóge ci suñu borom ñëw ci yonant bi, jóge ci yonant bi ñëw ci Sëñ Tuubaa, jóge ci Sëñ Tuubaa ñëw ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ak seexi Sëñ Tuubaa yi. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa leen jox isnu, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa leen ko jox. Ku leen topp texe, ku leen bëgg texe. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni sama saxaaba yi kën nu juum, bépp biddiw boo ci jubbantikoo rek da nga jub. Njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu lañ mel, kën nu juum, biddiw boo ci gindikoo, bu la gindee rek gindiku nga, yaa ngi mel ni Sëñ Tuubaa la gindi, ndax ku ci ne Sëñ Tuubaa def na ci yow la mu war a def ci yow. Boo gisee tariixa yi di sos ay wird, loolu moo ko waral. Suñ borom ba mu waxee Seydina Muusa alayhi salaatu salaam ni ko wa is atayna Muusa al kitaaba wal furqaan la'allakum tahtaduun. Furqaan mooy lan? Al hidaayatu wa nuur, mooy njub ak leer. Ñun Yàlla ñoo jox Muusa alayhi salaam njub ak leer ngir mu gindi leen ci, xëy na kon ngeen gindeeku. Leer googee ak njub googee continuité la. Bi fi Muusa jógee, Isaa ko jël def continuité bi. Bi fi Isaa jógee, yonent Yàlla Muhammad moo ko jël def continuité bi. Fi yonent Yàlla Muhammad jógee, mu jaar ci saxaaba yi ba ni mu agsee ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee léegi ba léegi continuité la, ñooñam di ko def. Wirdi yi ba tey boo delloo ci Alquran day sax. Alquran dani wa is istasqaa Muusa li qawmihi fa qulna adrib bi asaaka al hajara fan fajarat minhu isnata asrata aynan qad alima kullu unaas masrabahum. Waaye lii kay lu leer la. Ñun Yàlla li ma wax ni lislaam dafa bëgg nisaam, maa ngi ciy insisté ba tey, moo di Muusa alayhi salaam dafa ànd ak mbooloo, 12 giir, 10 famille ak ñaar. Muusa alayhi salaatu salaam bi ñu demee ba suñ borom dogal Ñu mar ba mar xonjooñ, suñ borom ni ko dóoral yat wi ci xeer wi, mu dóor yat wi ci xeer wi, mu dal di bënn fukki bën bën ak ñaar. Masalan bu doon jamono bi da nga naan mu nekk fukki robinet ak ñaar. Suñ borom ni robinet bu nekk, famille bu ne xam nga ci robinet ba ngay naane, famille bu nekk xam ci robinet ba ngay naane ban la. Loolu moo indi turuux yi, ñii di naane kër Cheikh Ahmadi Tidiane, ñii di naan kër Sëñ Touba, ñii di naan kër Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Xat alima kullu unaas masrabahum, kenn ku ne xam na sa naanuwaay, mooy kala Yàlla booleel ngir mu gindi la, muy waliyul mursad ci yow, mursid ci yow. Waliyul mursid bi nga xam ne moom la la Yàlla booleel, kooku mooy sa naanuwaay. Njuumte mënta weesu mukk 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 rek ñu ni lu baax ñu jëkk ña dong ko am. Boo dee jàng maqaama, borom maqaama lu mel noonu wax na ko, waaye Sëñ Tuubaa da ko kurisi. Borom maqaama bi mu nee alfadlu lil mutaqaddimina, Sëñ Tuubaa dañu ko déet, loolu ëpp naa wax. Lu baax ñu jëkk ña rek ko am. Sëñ Tuubaa ni mukk, wala tuxasis fadla rabbi qad ala bi si taqaddumin faqad fataj ala. Sëñ Tuubaa ni bul wax loolu mukk, loolu ëpp naa wax. Lu baax ñu jëkk ña dong ko mën a am. Sëñ Tuubaa ni déet, bul jël ngëneel Yàlla yi nag gàttale ko noonu, ngëneel Yàlla yi gàttut. Bari waa na loo xam ne ku fi jëkk wut na ko ba sonn mënu koo am, ku mujj ñëw rek Yàlla xamal ko ko wala jox ko ko. Kon loolu duy wax. Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal benn jant képp moo ëpp jaamu Yàlla 60 at yu ñu nangu. Te si Ahmadou Kabir Mbay junji na ko ca mbindam ma ba mu ne ci tool yi ñu ko doon bayal, xam ngeen ko, Sëñ Babacar Mbay nettali naa ko ba tàyyi, mu ni man qaddama saalihiina irtafaa, jox ko maam Seex la bind ci koy jox maam Seex. Maam Seex ni ko waaw waaw, ñii day liggéeyal leen benn bis képp moo ëpp jaamu Yàlla 60 at yu ñu nangu, moo ko ëpp tuyaaba. Waxul moo ko gën de, bul jaawale, dañu moo ko ëpp tuyaaba la wax. Jaamu Yàlla dara mënta mel ni moom. Waaye nag dama ne buñ la joxoon benn peru wurus, nga fekk immeuble boo xam ne nii mën nañu wax ni xam na ko gaa yi waxee R+4 wala R+5, nga ni man de li ma yor ci sama loxo bii moo ëpp fu 10,000 yoon R+4 bii. Ki xamul li nga yor ci sa loxo day wax ne loolu mënta nekk. Waaye bu xamee ne ndekee donju or moo ne ci sa loxo, donju or buñ ko jaayoon mën naa jënd fukki R+4. Kon nag yooyu duy wax, yooyu di wax nañ ko bàyyi. Nisaam bi nga xam ne moom la jullit ñi xam te mooy toppante. Li ma ta wax kay mooy sëriñ bu mat sëriñ, loolu moom jullit bu nekk war na koo gëstu ba xam ko, topp ko. Ndax li ma wax léegi, am na ñoo xam ne dañuy riire laate. Bul gis ku naccoo di ko rek di tuddwoo sëriñ Saalix nga defee ni sëriñ Saalix ñim yar ñëpp noonu la mel. Déedéet, walliw ñaara ko jaaxal. Walliw ñaara ngi nii ñoo xam ne mënul ci ñoom dara. Walliw mënta lor ku ko tooñut, ak lu ko Yàlla may kàttan kàttan, mënta lor ku ko tooñut, mënu koo sëlbu. Waaye dama ni walliw mënta jariñ ku ko déggalut, ak lu walliw bi foor foor mënta jariñ ku ko déggalut. Loolu Alxuraan saxal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay, Abu Talib mii baayam ñàkk koo déggal tax na Yàlla ne ko mënoo koo jariñ, innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Walliw mënta jariñ ku ko déggalut. Kon nag ñi tuddewoo Sëriñ Saalix ba noppi nekk ci lu naccoodiku, wane ni ñoom Sëriñ Saaliw lañ yaakaar, moom lañ jébbaloon wala nangam nangam, déedéet, déggaluñ woon Sëriñ Saaliw. Mën nañ ko topp rek waaye déggaluñ ko. Sëriñ Saaliw ku ko déggal fam jaaroon ngay jaar, nam meloon ngay mel. Ndax dama ni dugg ci barigob tiir génn weex tàll, loolu dëgg-dëgg logique nanguwu ko sax. Jaxasoo ku mel ni Sëriñ Saaliw ba noppi nag wàññi ko naccoodiku ba noppi nga ne yow am nga ngërëmal Sëriñ Saaliw wala bokk déggaloon nga Sëriñ Saaliw, xel mënu ko nangu. Sëriñ Saaliw ku ko déggal da ngay mel ni Sëriñ Saalix Ture bu Cees, ña déggaloon Sëriñ Saaliw te topp ko cuub na leen bañ mel ni jëmmam ja. Sëriñ Saaliw Ture bu Cees boo ko jëloon xiyaas ko ci jëmmi Sëriñ Saaliw Mbàkke ja, da ngay xam ni kon arfan bi arfin la, arfan bi arfin la. Kon nag noonu mooy li nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa sose yoonam bi. Sëñ Tuubaa dëgg la, bi mu fiy jóge Néewul na ma kenn wóotu, waaye nag buñ nee sëñ Touba bàyyiwu fi tariixa, loolu njuumte la. Tariixa moo fi jiitu sëñ Touba, tariixa fi jiitu sëñ Touba. Tariixa moom depuis yonant yi la, ndax as-sabil moo di yoon rek, te tariixa moo di yoon, tekkiwul leneen lu dul aw yoon. Kon nag loolu moom lu mat a gàttal la. Da ngeen maa fekk aw ma jot, waaye waxtaane mënoon naa gën a yàgg ci bu ma ko waajaloon, te it man danaa ci mën a indi ay définition yu bari, waaye nag lii la ci Yàlla dogal. Su ko defee kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci dikk gi ngeen dikk fii, laaj ñu ñu wax ci suñu xalaat ci anamu laa biire ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. Jamono yi nga xamante ni ñi ngi doon def mbirum jumaa ji ci kooku nga xam ne moom bi muy def anniversaire te ñu indil ko ngato jumaa ji, ay nit sax sàkku nañ ci pour mu wax ci, man leen duma ci wax, ndax am na yu ko gën a ëpp important yu passé yoo xam ne waxoon naa ci te nit ñaa ngi ko bàyyi muy continuer ba léegi. Mooy bu ñu nee jumaay Touba dañ koo def ngato, ma ne wërta bett kenn, ndax sëñ Touba moo gën a foor jumaay Touba, sëñ Touba moo ëpp war ma jumaay Touba, te bàyyi nañ musiciens yi ñu jël sëñ Touba di ko def ci seeni clip. Sëriñ Abdul Ahad Mbacke war maam moo gën a màgg war may jumaay Touba, ñu jël ko di ko def ci clip. Cheikh Abdul Xaadir Mbacke war maam moo gën a màgg war may jumaay Touba, ñu di ko def ci clip yi. Ñoom musiciens yi waxuñu ca dara, bàyyi bañ def jumaay Touba ngato. Man loolu kon jëralatuma wax, ndax waxoon naa ca ne ñee ñuy wax def ci seen clip ya ñoo gën a màgg, ñoo gën a mat a warmaal jumaay, ndax jumaay Touba bu ñu ko dee warmaal, sëñ Touba ma ci biir a tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ba ci kaaba gi, mu yëkkati loxoom teg ci loxoom ci kaaba gi, ni ko: yow kaaba gii ñu defar te Yàlla dong dong tax, ñu tabax la ma màbb la, ñu tabaxaat la ma màbb la, ñu tabaxaat la ma màbb la, ba muy ñetti yoon, moo ma gën a lor benn jullit. Daal ni alxormatul muminu ahsamu min ormatil kaaba, war may jullit bu ngëmam mat moo gën a màgg war may kaaba gi. Kon sëñ Touba war maa moo gën a màgg war may jumaa ji. Sëñ Touba lañ war a jëkk war maal ba dootuñu ko def ci ay clip. Kenn defoo ko budul murit ñi. Murit yi dong ñoo tooñ sëñ Touba. Murit yi ñooy dem seen buntu kër yi ñu disee ne fa am sëñ Touba, jant bi ceeñeeru jant bi di ko lakk, kaala ngay xobbiku, benn bët ba di xolliku, léeg-léeg sax ab xaj jaar fa saw ca kaw photo ba wala dessin ba, wala sax nit jaar fa ñandu ca fomp ca. Loolu war maal sëñ Touba la, loolu war maal sëñ Touba la. Nañ war maal sëñ Touba, moo gën a màgg fopp jumaa ji ak li jumaa ji màgg màgg ak li muy tedd tedd, war may sëñ Touba ko gën a màgg. Kon nañ fexe ba musiciens yi baal ñu fi sëñ Touba ak njabootam gii ñuy dugal ci seen clip yi. Murid yi dong ñoo koy def, du kenn ku dul murid yi. Lu xew rek ñooma, fañ war a teg sëñ Touba lañ ko tegul. Ne ci rajo yi di wax rek, koo ci wax mu naan man sëñ Touba dong laa gëm, te defoo la sëñ Touba, maanaam wane woo gëm gi nga gëm sëñ Touba dafa war a feeñ ci sa jëmm. Mooy ku la xool na seen ci yow sëñ Touba, ku la gis rek na gis ci yow sëñ Touba, ci njub, ci maandu, ci jaamu Yàlla, ci bëgg ko, ci rafetal, ci liggéeyal lislaam, ilaaxiri ilaaxiri yi. Waaye bëgg sëñ Touba du ci làmmiñ rek, kennal sëñ Touba du ci làmmiñ rek, kennal sëñ Touba dañ koy jëf. Ngeen baal màq ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.